Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, Ousmane Geladio Ka mooy wax ak yéen, di yéene ñépp jàmm ak dugg aljanna. Projet aljanna moo taxaw, yoonu aljanna lañu génnee, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax ne ana wa kaafilul yatimi ka haatayni fil janna, man ak kuy taxawu jirim nii la ñuy feggoo aljanna. Mu joxoñ baaraamub joxoñaayam ak ba ca topp. Kon ku bëgg a feggoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca aljanna, am na mbokk yu la wuutal yoon woowa. Kon yoon woowu mooy mbokk yu tuddee seen bopp taxawu jirim. Ñoom génnee nañu benn projet boo xam ne ñépp a ciy dugal seen loxo, taxawu jirim. Kon ñépp nañu dem ca yooya. Kon projet bi mu ngi jar 485 millions, 485 millions. Mais dañ koo xaaj ci ay bolok, bolok bu nekk 28 millions, bolok bu ne 28 millions. Léegi nag ñu dagg ko ci ay paar, paar bu ne def nañ ko 2000, mooy 10 000 francs. Kon mbokk yi, njëkkalante leen paar yooyu, ndax feggoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca aljanna, ku ci ëpp ay paar te sellal mooy gën a jóge Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ci jannatul firdaws. Kon loolu lañ leen doon yëgal. Kon ku nekk na gaaw jënd ci paar yooyu ci kem kattanam. Paar bi gën a tuuti mooy 2000. 2000 boobu mën na laa yóbbee dugg aljanna. Waaye nag paar yi day bari, nga mun a feggoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jannatul firdaws. Yal nañu ci borom bi subhanahu wa taala baaxee. Kon ñu ngi sant di jaajëfal mbokk yi taxawal taxawu ay jirim, yéene ñépp aljanna. Kon ñépp nañ ca jëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit yi, seen doomu ndey Imam Hassan Sarr ci masjid Saad ibn Abi Waqas ci Parcelles Assainies unité 21 moo leen di woo ci turu association taxawu jirim bi nga xam ni ña ko sos ay ndaw lañu ñu jóge Sénégal nekk bitim réew. Gannaaw ba ñuy jotee sakku ndimbal yu bari yuy jóge ci yaayu jirim yi, te bu kenn waxee la waxul ëpp ni 100, lañu xalaatoon na ñoom day daan jéem a taxawal kërug jirim goo xam ne bépp way jur bu bàyyi njaboot ca bàyyeewoo leen lu leen yor, xale yooyee ñoom ñu mën leen a jël, jàngal leen, yar leen, bañ mën demal seen bopp. Am nañu terrain ba it estimé nañ ko la koy matal 485 millions la. La ñu am ñoom ña ngi ko cay def. Waaye de woo mbokk jullit yi ngir teraanga bu rëy boobee yonent bi alayhi salaam waxoon ni képp koo xam ne taxawu ni jirim maak moom ñooy ànd tabbi aljanna, ca loolu doo ko yeyoo lu dul ni Yàlla defar na say mbir ci àdduna jiitu loolu. Ñi ngi ñaan mbokk jullit yi ngalawaay ku nekk def ca la nga man. Boo bëggee lu gën a yaatu, wooteel ci 77 517 93 62. Loolee incha Allah daañ la gën a won tegtal ya nga xamee ne nii moo nekk ci détail yu ñu bëgg a jël ab jirim en charge, wala ña nga xam ne dañoo am rek luñ ca bëgg a def. Yal na Yàlla taxawu suñu njaboot àdduna ak alaxira. Wa barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayra.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon mbokk yi, gannaaw buñ dégloo imaam, Di wax ne rek képp koo xamante ne bëgg nga participer ci programme bi, def ci sa part, kon dañ leen ñu ngi leen jox numéro yi di Cheikh Tidiane Diop, numéro am di 78 109 34 35, 78 109 34 35, wala nga woo mbokk bi di Dieynaba Diallo, 77 362 76 89, 77 362 76 89. Numéro yi nag mbokk yi, am na Wave, am na Orange Money, am na Ria, am na lépp, MoneyGram, lépp. Képp foo nekk ci àdduna bi mën nga ci dugal incha allah. Am na tamit numéro compte association bi am na compte ci Banque islamique du Sénégal. Numéro yii ngeen di seen nii moom mooy numéro compte bi. Kon képp koo xamante ne rek bëgg nga dugal tamit, dem ci tamit ci compte ba, mun nga koo dugal. Numéro yi moo nekk noonu di feeñ. Kon Yàlla Yàlla barkeel, Yàlla Yàlla yombal ñëpp incha allah. Jazakallah xeeran.